Asalaamaaleykum, togg Yaa Issa moo ñëw di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñëwoon nag tey ji indil leen tey ndékki. Ñu def benn recette ndékki bu neex. Tey pancake la ñuy def, ay pancake yoo xam ne dafa neex ci café au lait, neex na lekk noonu, neex na booleeg meew, neex na ndékki dimanche, macha Allah. Indi leen pancake. Waaw, léegi nag pour recette bi mi ngi nii, lii dem ci recette bi. Am na ñeenti nen moo nekk noonu, ñeenti nen, 4 œufs. Am naa fii 100 grammes beurre. 100 grammes beurre mooy dafay mel ni genn wàllu paquet bi rek, nga wàññi ci 25 grammes. Waaw, danga koy xaaj ci digg bi, wàññiwaat ci benn tranche bu 100 francs, mooy 100 grammes beurre moo nekk noonu. Amee naa fii 500 grammes farine, litre farine mi ngi noonu. Man paquet bi laa jënd rek def moitié bi. Am naa suukar 100 grammes, moom it suukar 100 grammes moo nekk noonu. Am naa 600 millilitres de lait, mooy ñetti pot yu ndaw yi moom laa sotti nii, mu nekk 600 millilitres de lait moo nekk noonu. Dina am essence vanille, waaw, la neexee def sa fleur d'orange, yaay seet lu la neex, essence vanille, essence coco, yaay seet lu la neex rek, loo xam ne bëgg nga ko luy parfumer sa ay pancake, nga daal di ko ci def. Ñu daal di commencer recette bi ci bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, léegi dama leen fàtte woon wax, ah, dafay jël ñaari paquet levure chimique, ñaari paquet. Waaw, léegi lépp luy lu wow rek danga koy def ci farine bi, muy levure bi di suukar bi. Waaw, suukar bi nga ciy def, daal di mélanger yépp. Waaw, yi la ñuy njëkk a mélanger ba mu maase bu baax. Waaw, day am benn pincée sel. Xaar ma indi xorom bi def ci benn pincée sel. Waaw, léegi def naa ci 100 grammes levure, ñaari levure, 100 grammes sucre. Waaw, léegi mélangé naa ko yëpp mu maase. Waaw, ay mélangé yëpp. Léegi dama siy def sel, benn pincée rek, tuuti tuuti xorom. Waaw, benn pincée xorom, daal di ko mélanger yëpp. Léegi nag ma daal di gas digg bi, daal di ci def nen bi ak meew mi ak beurre bi, daal di mélanger yëpp. Fi mu teg nekk nii, maa ngi koy liggéey nii ci guddi gi. Waaw, ba defee ma dugal ko ci frigo bi, bu subaa rek bu heure ndekki jotee ma daal di defar samay pancake, daal di ko lakk kii ko ci kii bi, dafa mel ni comme genre crêpe rek, daal di ko def ci crêpe, poolu crêpe bi, daal di ko lakk, daal di ko booleeg ndekki li. Léegi damay daal di def meew mi ak nen bi. Waaw, léegi ma daal di def nen bi, ñeenti nen ma nekk noonu, daal di yëkkati meew bi di def ndànk-ndànk, mel ni kuy defar sa beñe rek. Waaw, léegi ma def ci 100 grammes beurre bi. Waaw, beurre bi danga koy seyal nag, danga koy seyal ba mu seey, daal di continuer meew mi di def ndànk, di yëngal ba mu maase. Waaw, léegi gis nga maa ngi mélanger ba léegi 600 millilitres de lait, muy ñetti pot Gloria kii bi, Gloria bi wala Kowlé bi, boo ci am rek, ñu jëm si ñett, muy 600 millilitres. Waaw, yokk naa ci tuuti ndox nag pour mu mat 600 millilitres ñett. Léegi dangay def nii rek di mélanger ndànk ndànk. Bañ am ay donj.
Léegi gis nga kay pâte bi moo ngoog, pâte bi nii lay mel. Waaw, genre comme pâtu crêpe, mais moo gën a far, moom moo gën a far tuuti. Ku mu neex mën nga ko defar le matin, nga bàyyi ko une heure de temps mu reposer, nga daal di defar sa crêpe. Mooy boo ko mënee defar guddi gi, daf lay may temps tamit daal. Boo xëyee suba dafay reposer bu baax. Soo defee da ngay am pancake yu neex, yu gaaw a ñor. Waaw, léegi li may def nag mooy daal di ko def si kii bi. Waaw, léegi gis nga pare na, dama koy denc ci frigo bi suba ak jàmm incha Allah ñu daal di ko commencé nag lakk. Waaw, asalaamaaleykum. Ah, yeewu nañ ci suba ci jàmm ak salaam. Ah, léegi nag gis nga maa ngi commencé lakk samay pancake, moo nekk noonu. Waaw, denc naa ko ci frigo bi, seddaay bi nag du ci dara ngoog. Waaw, léegi gis nga def naa tuuti beurre, teg sama plat, teg sama poolu crêpe wala pool bu baax boo am rek moo koy lakk. Waaw, léegi nag damay sànni tuuti tuuti beurre ci pool bi, daal di xaar mu seey, ñu daal di commencé. Waaw, gis nga ni muy génnee bëtt bëtt yi, gis nga bu ko defee nii rek xamal ne mën ngeen ëlbëti. Da ngay dugal nii ci suuf rek, def nii, gis nga. Waaw, daal di bàyyiwaat beneen côté bi ñor. Léegi gis nga daal di defaat tuuti beurre, tuuti rek. Waaw, jël benn mouchoir daal di fomp papier, un papier. Soo paree daal di sotti. Toujours nga jël même kuddu, bu ko defee ñu tolloo mën a rafet rek la. Defaree ci guddi gi nag mooy gën a neex a lakk, gis nga ko, doo ci sonn, tey gaaw a jóg. Waaw, gis nga léegi, gis nga bëtt bëtt yi, defee bëtt bëtt yi rek ëlbatil ma ngo. Ah, léegi gis nga pancake yi jeex na, benn bi moo ci des, benn rekk a ci des, jeex na tàkk, macha Allah. Waaw, ma ngoog, léegi noonu léegi ne. Léegi moom ndékki rekk a ci des, defal naa tuuti. Léegi kii bi ma fi defaroon rek la, mooy sucre boobu ngay togg, moom mooy bi ma toggoon, sirop bi moo nekk noonu. Su ma paree mën ko si def, décorer ko, daal di leen ko présenté. Donc pancake yi neex na, neex na ndékki, gis nga, neex na ndékki, macha Allah. Waaw, léegi ma ngoog, ma ngoog, daal di def benn bi, daal di ko présenté, ñu xaar yeneen topp rek. Waaw, seen ndékki pare na, pancake. Ma koy jox sama abonné yépp, bàyyiwuma kenn. Ma ngoog, mu ngi nii, neex na ndékki. Bu la neexee nga def sa chocolat ci kawam, confiture bu la neexee, bu boobaa dangay wàññi tuuti suukar bi rek, defal sa beurre, yaay seet lu la neex nga teg ko ci kaw, wala sa sirop sucre bi nga xam ne dañ ko togg def ci ay fleur d'orange ak yooyu, toggaloon naa leen ko, nga sotti ko ci kawam, boole ko sa café au lait, macha Allah. Maa ngi leen koy yekkal yéen ñëpp, naan leen bon dimanche. Waaw, ngeen toggal ko seen alaaji yi nag ak seen yaay yi ak seen doom yi ak sœur yi ñëpp. Waaw, ci biir famille bi daal, macha Allah. Léegi ñu dagg ko rek, moo des xol li ci biir. Léegi gis nga, daal di leen won ci biir nu muy mel. Ngoog, ci biir a ngi nii, ngoog, macha Allah, seen pancake. Merci beaucoup, ñu xaar yeneen togg rek.